Sant Yàlla war na jaam, waaye mbëggeel barxaama. Bëgg naa la dootul deñ, may rafal jaarama. Laa ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah.
Auzu billahi mina seytaan rajim, wa inni auzu bika wa suriyataha mina seytaan rajim. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yonente bi, sant suñu ñaari waajur, di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha, suñu borom yàggal ko fi te wéral. Tey ñoo ngi fii ci Ngapparu, war a seet si suñu benn jëwriñ, suñu benn muxaddam di Baye Moussa Ndir. Ñu war a waxtaan ak moom waxtaan wu yaatu, mu xamal ñu kan mooy Baye Demba Sy, kan mooy Baye Moussa Ndir ak jaar-jaaram yëpp. Ñu ngi ko ci bëgg a laaj, incha Allah. Kon damay ba daal di ànd ak sama caméraman Tamsir Ndiaye, ñu daal di egg biir Ngapparu, xool Baye Moussa nu ñuy doxalee ak moom. Kon sëñ Tamsir, ñu dem.
Barxaama, bëgg naa la dootul deñ, may rafal jaarama. Laa ilaha illallah.
Waaw, comme niñ leen ko waxee woon, ñu ngi fii ci kër Baye Moussa Ndir ci Ngapparu, ci émission Fësal Diine. Ñuy nuyu Baye Moussa. Baye Moussa, nuyu nañ la.
Alhamdulillah, salaamaaleykum wa rahmatullah. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin naasil haadi wa ila siratal mustaqim xaqa qadrihi wa miqdaari azim, wa radiyallahu an xutbul maktum saaxibul xatmu wal katmu mawlana Cheikh Tijaani radiyallahu anhu wa waarisi sirrihi abul ishaqa mawlana Cheikh Ibrahima Ñas radiyallahu anhu. Yaa himmati cheikhi uhdrina bi hazal mahadri wa taati fi bi nazaratin taati lana bi zabar. Ñu ngi sant Yàlla, ñu ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ bi, maa ngi lay fay, macha Allah.
Jërëjëf ci présentation bi. Kii mu dalal tey mooy Baye Moussa Ndir di muxaddam. Ñu koy nuyu bu baax, di ko gën a dalal. Bëggoon nañoo xam kan mooy Baye Moussa Ndir.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax ci laaj bi. Dana xaw a jafe ñu tontu ci, ndax li sëriñ bi di wax rek, wax ci sa bopp dafa xaw a jafe, te wax ci sa bopp dafa xaw a bakkane lool. Waaye nag jamono moo soxla loolu, waxtu wi jamono toll itam moo soxla loolu. Kan mooy Moussa Ndir? Benn jaamu Yàlla la boo xam ne Yàlla moo ko bind, wàccee ko ci diggante ñaari wayjur yu sell, muy Abdullahi Ndir ak Aysatu Puy. Man maa ngi juddoo Dakar ville Dakar, waaye ñun ay Bawol Bawol lañ. Ñu ngi dëkk Bawol, diggante Khombole, Touba Toul ba benn dëkk bu ñuy wax Ndiireen, sama maam moo ko sanc.
Ndiireen.
Waaw, man nag Dakar laa juddoo, waaye foofu laa yaroo. Waaw, foofu laa yaroo, incha Allah.
Jërëjëf, mat na, matale na. Kon Baye Moussa, kàddu yi am na solo trop. Ñu bëggoon a xam Baye Moussa ndax jàng na alxuraan wala école.
Ñu ngi santaat Yàlla ci laaj boobu. Man nag jànguma français, ndax waxtu wi nga xam ne ci laa war a jàng, dugal dugg école français, dafa fekkoon benn nattu, benn dog-dog daloon sama waajur bu góor, muy sam papa. Jamono boobu nag bi ma nekkee xale, ci waxtu woowu ci lañ ma jëlee Dakar. Après ñu yóbbu ma dëkk ba ki nga xam ne moo jur sama papa. Maa ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla yërëm ko.
Amiin.
Moo ma yar, te jamono boobu dëkk ba doo gis école français boo mën a dugal sa doom. Waaw, ci lañ ma yóbbu benn dëkk bu ñuy wax Ndorong. Boobu itam sama beneen rakku papa, Baye Cheikh Ndiir, moo fa doon jàngale arab. Foofu lañ ma joxe woon, foofu laa doon jàngee arab ci moom, moo ma dalal, foofu laa doon jàngee arab daal.
Jërëjëf. Kon Ndorong la jàngee arab, ndax jàngul français. Baye Moussa am na métier wala amul métier?
Waaw, man am naa métier. Ndax bi ma jàngee ba toll ci liggéey, ma nekk taaw.
Paa beeg mère bi ñu ngi Dakar. Sama maam laa nekkal, mu xam ne maay taaw, dama am ay rakk. Man maa war a dimbali sama papa ci yenn yëngatu yi. Ci laa jógee ci sama maam boobu nag nga xam ne moo jur sama papa, nekk jigéen. Ci lañ ma indi sama beneen dëkku maam fii Géeraw fii, ki nga xam ne moo jur sama yaay. Bi ma ñëwee foofu itam, li nga xam ne moom lañ njëkk a def ci man métier mooy dañ ma doon yóbbu may dem géej. Ma nekk mool. Waaw, maa ngi gërëm sama benn maam Baye Mbaye Jom, moom ma njëkk yóbbu géej ci gaal. Booba xale bu ndaw laa. Sama métier yëpp wala li ma def ci métier lu ci bëpp lu ci ëpp mooy mool. Waaw, Sénégal Yàlla dimbali na ma, bëriwut fu ma teeral gaal, fu ma teeralut gaal ci tefes yi.
Ci tefes.
Fii ba Joal, ba Jifeer, Palmarin, ba Sangomar, ba Kafountine, dégg nga, teeral naa fa gaal. Yàlla dimbali na ma, bateau Joola waxtu yi nga xam ne mu ngi suux en 2002. Jour boobu dafa fekk ma dem géej ba teer. Maa ngi ñaanal Yàlla ñi ci génne àddina, Yàlla xare leen àjjana. Beneen bi itam, bi ma jógee foofu, ma dem ba bàyyi géej. Xam naa dinañ ci ñëw li tax ma bàyyi ko xëy na. Bi ma demee ba bàyyi géej, bi ma ñëwaatee ci Petite Côte bi fii, sama nijaay bu nekkoon ngëriñ foofu itam ma nekkoon ci moom, foofu laa nekk, mu yóbbu ma jardin. Jardinage, moom moo yoroon yenn hôtel yi ngay gis fii, lu mel ni résidence Popenguine ak Christian ak yooyu. Ma def jardin, def wàllu garab ci biir jardin bi itam. En même temps ma gisoon ne pisciniste ak jardinier benn la. Ma defaale piscine ba ñaar yëpp mu maîtriser ko. Gannaaw bi nag ci la ma sëriñ bi boole sama sëriñ Thierno Saliou Sané, di ku baax. Waaw, di mbokk taal bu baax, dimbali ma dëgg-dëgg dimbal. Mu ma jàngal beneen métier bu ñuy wax staff, muy plafond. Kon am naa ñeenti métier yoo xam ne yooyu yëpp am naa ci maîtrise.
Macha Allah.
Incha Allah.
Macha Allah. Kon Baye Moussa, mel na ni li ñuy tooñee ñenn ñi naan 12 métiers. Amul 12 métiers, waaye am na ci ñeent yoo xam ne nii wax dëgg Yàlla war na góor. Ñi ngi lay sant bu baax nag, di la ñaanal suñu borom gën a taxawal, yàggal taxawaay bi.
Amiin, amiin, amiin.
Ndax góor loolu rek la mën. Jàngi métier, am sa métier. Tarbi, Baye Moussa, ban année la tarbi?
Man?
Waaw.
Lu jëm ci wàllu tarbiya, soobu ci yoonu suufiyanke yi, Yàlla moom ma dimbalee en 2007.
2007.
En 2007 ci laa dem wuti sëriñ. Li ma convaincre pour ma tarbiya, sama benn mag boo xam ne mu ngi géeraw, muy Baye Faye, di ku baax, moom moo tax ma tarbiya. Moom laa njëkk a gis mu gàddu kurus, nekk ndaw, dem wuti sëriñ, ñëw dugg néegam di wirdi tarbiya. Ba ni ma gisee Yàlla may ko fatu ci tarbiyaam. Donc loolu convaincre na ma ma tarbiya. Leneen li ci des, comme man Yàlla daf ma nattoon, ma bëggoon benn rappeur bu ñuy wax Daddy Bibson. Ndax bi ñu nekkee xale, nekk ginnaaw raay, loolu lañ doon foyee, rap lañ doon foyee. Ñu nekkoon ci seen ginnaaw, ma ko doon déglu lu bëri, may gis ay message am souvent mu ci woy Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu, ak ma gis message yi nga xam ne mu ngi koy wax, te du lépp laa xam. Te ay woyam dama ko bëggoon di ko tari, di ko kóoru, mais am na yoo xam ne su ma ci ñëwee du ma ko dégg, dama xam ne kii am na lu muy wax. Donc loolu convaincre woon na ma. Bi ma gisee sama mag bi mu tarbiya rek, après ci laa dem wuti sëriñ en 2007, année bi sëñ Saliou gaañoo, Yàlla na Yàlla yokk leeram.
Amiin.
Année boobu noonu ci laa tarbiya, incha Allah.
Jërëjëf. Kon 2007 la tarbiya. Ñu bëggoon a xam tamit, ndax ñi ngi koy gis muy ànd ak Baye Demba si lu bari. Ñu bëggoon a xam yow ban année nga ñëw ci Baye Demba.
Maa ngi sant Yàlla ci laaj boobu bu baax. Man maa ngi xamante sëriñ bi Seydi Mawlaaya Baye Demba si Babam At Tijaani. Maa ngi xamante ak moom en 2000, su ma jumut, en 2010.
2010.
Parce que 2008 ci lañ tijji jumaa Medina bi, ci la gaañu ci Imam Assane. 2010 ci la Ahmad Dame Ibrahim, xalifa Cheikh Ibrahim Niass bi nga xam ne moo génne àddina, Papa Cheikh toog. 2010 boobu ci laa xamante ak sëriñ bi. Waaw, maa ngi xamante ak sëriñ bi en 2010.
2010.
2010 laa xamante ak moom.
Jërëjëf. Waaw, ñu koy ñaanal moom tam fan bu gudd ànd ak wér. Baye Demba si di suñu soppee, di suñu xarit, koo xam ne nii wax dëgg Yàlla fu ñu ko gisee dañuy kontaan. Ñu koy ñaanal gudd fan ak wér.
Suñu borom gën koo dëbb kàttan.
Amiin yaa rabbi.
Ba lim na ma liggéey ci xaal bi yëpp mu eggale ko sago.
Amiin, amiin, amiin.
Barki yonent bi.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, Baye Moussa, gis xam nañ ne am nga ijaasa. Ijaasa boobu tamit bëgg nañoo xam ban année nga ko am.
Bu ñu ñëwee ci wàllu jaiza, muy ijaaza, wax naa la di sëriñ bi maa ngi xamante moom en 2010. 2010, 2011, 2012, en 2013. Diggante 2012 2013. Dégg nga, ci laa jot ijaaza bi nga xam ne maa ngi ko amee ci loxoom, ci ndigalam, ci baaxam ak tabem. 2013 boobu noonu ci laa ñëw fii ci Ngaparou, waaw, ci ndigalam en 2013.
2013.
Incha Allah.
Waaw, question bi ñu la doon bëgg laaj sax far nga ci dugg. Gis nañ ne sa jaar-jaar Dakar Plateau la ak Bawal ak Kaolack. Nga teersee Ngaparou. Lu tax Ngaparou?
Waa Ngaparou, li ma fi indi mooy ndigal. Mooy ndigal moo ma indi fii ci Ngaparou, ndax bu fekkee sëriñ ànd na ak taalibeem, dégg nga, góorgóorlu ci taalibeem ba def li ko war ci taalibeem, ba am kóolute ci taalibeem, bés bu ko joxee ndigal ci li nga xam ne moom la ko yere ba am ci moom kóolute, su boobaa itam dafay bëgg mu dem tasaare ji li nga xam ne moom la def ci moom. Donc sëriñ bi bi ma joxee ijaza boobu, maa ngi ngëriñ, ma nekk foofu, samp foofu xadara, di fa yëngatu, di fa jaamu Yàlla ci benn suñu xadara bi nekk foofu noonu, di fa jaamu Yàlla ba nga xam ne ci ndigalam ba ma jot ndigal ci ma ñëw ci dëkk bi fii. Donc ndigal moom fi indi, sëriñ bi moom ma wax demal Ngaparou nga toog nga jaamu Yàlla. Donc loolu moom ma indi fii. Bi ma ñëwee fii itam, mu fekk fii ay mbokk taalibe ñoo xam ne Yàlla moom mu booleeg ñoom. Ñu nekk ay mbokk taalibe yu dëggu, yu bëgg Yàlla. Donc ñoom ñoo ma jàppale ci woote bi. Donc ba nga xam ne egsi na fii. Waaw, lu ci mel ni ay ñoom Moussa Faye, Mbaye Faye, góor gi Dieng mu ngi France léegi. Donc ay ñoom Omar Samb, ay ñoom Dali, dégg nga, Aliou John, ay ñoom Moussa Camara, ñooñu ñëpp ay mbokk taalibe lañ yoo xam ne ñu ngi fi ci dëkk bi, Yàlla moom mu booleeg ñoom. Gannaaw bi nag après ci lañ continuer suñu daawa comme ndigalu sëriñ bi ñu ngi ko joxee rek, incha Allah.
Jërëjëf, wax dëgg Yàlla question yi leer na naññ ci niñ ko bëggee woon. Gis nañ ne yaa ngi Ngaparou. Te toxu bees bu demee day delluwaat à zéro. Bi nga ñëwee Ngaparou, noo doon dundee ak waa Ngaparou yi ak nan lañ la accueillir, noo dalee ñoom?
Ñu ngi sant Yàlla ci laaj boobu itam. Bi ma ñëwee Ngaparou fii, wax naa la lu jiitu ay mbokk taalibe laa fi fekk. Fekk xamante woon naa ak ñoom nag avant. Bokk nañu ci li tax sax ma ñëw ci dëkk bi fii, parce que dañoo soxla woon, dégg nga, ma ànd ak ñoom ci yoon bi nga xam ne ci laa nekk. Donc bi ma ñëwee itam, waxtu woowu moom metti woon na lool. Parce que ñëw ci dëkk, nga nekk ndaw, nekk xale, say at matuloo 25 ans sax jamono boobu. Ñëw ci dëkk boo xam ne xamu fa kenn. Gisoo fa kenn koo xam ne bokk nga ak moom sant, loolu benn maire rek laa xamoon koo xam ne bokk naa ak man sant. Kon booy xool, gisuma fi woon sama benn mbokk lu dul ñooñu ma la wax. Te ñooñu ma la wax noonu, booba ay xale lañ comme man. Waaw, ndax kenn ci ñoom samp ci woon kër, kenn ci ñoom itam Yàlla dimbali woon ko ci dara ba tax mu mën a dimbalante ak man ci dara. Kon Yàlla rek ci lañ ànde woon. Biñ ñëwee, ñu wut benn néeg, benn pantere boo xam ne ñu ngi ko luye woon fii ci dëkk bi Caween. Benn maire Adama Thiaw moom ma ko luye woon, maire bu baax, maa ngi koy ñaanal Yàlla moom, Yàlla may ko gudd fan. Donc bañ fa nekkee, néeg boobu aussi lañ jëloon di fa dund. Donc aw ma woon fu mu doon lekkee, aw ma woon loolu. Donc benn mbokk taalibe itam, Jàllo, maa ngi ko doon fàtte, moom ma doon dimbali ci boolu añam, boolu añ bi nga xam ne moom su waroon, su liggéey woon war a wàcc añ, añam la daan yónnee benn rakkam Aliou Sène. Donc moom su wàccee dafay bokk ak maamam añ. Te bool boobu ñun ña nga xam ne nekkoon nañ fa ak mbokk taalibe yi nga xam ne ñu ngi ko doon bokk, matoon nañ 10 nit.
Waaye li may dégg sëriñ bi di nettali ca boolam boo ci woon, boolam ba ci woon Mbuur, boolam ba nga xam ne mu ngi daan bokk ak saxaabaam yooyu. Dégg nga, bool bu ndaw boobu te daan nañ ci lekk ba suur te day des. Dëgg-dëgg loolu Yàlla dimbali nañu ko, wiraasa bu ñu am ko fii, ñu ngi sant Yàlla. Ndax bool boobu daan nañ ko bokk, donc man ak ñoom ñu lekk ba mu des bay xaar keneen ku ñëw, te Yàlla xam na ne kenn ku nekk yëg nga ne sa biir fees na, mais xam nañ ne lii kenn rek mën na ko lekk. Ci yooyu lañ doon dund, muy metti. Ndaw boo ñëwee ci dëkk xamuñ la, ngay woo seen doom yi ci Yàlla. Lu mel ni ci tarixa Tijaana faydu nga xam ak ñun suñu dund dëgg-dëgg du neex.
Du neex.
Waaye fitna bu nekk da ngay dajeek moom. Coono bu nekk da ngay dajeek moom. Mitit bu ne da ngay dajeek moom. Waaye doo dellu ginnaaw, doo tiit, doo jàq, ndax ki la jox ndigal moo tax. Waaw, bu doon suñu mbiri bopp rek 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 rek, dégg nga, suñu coobare bopp rek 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 rek, dégg nga, duñ fi matal 2 fan. Ndax sama benn rakk ñëw na seet sama fii, koo xam ne man ak moom ñoo bokk ndey ak baay. Bi mu ñëwee jël saagam teg ci néeg bi ñu toog, bi mu gisee mbokk taal bi ak seen toogaay rek, dégg nga, mu toog presque 15 minutes, mu xool situation bi mu demee, daf ma waat ma ñëw ci biti. Bi ma ñëwee mu ne ma: "Mag yi, xam nga lan laay ñaan ndigal?" Mu ne nga bàyyi ma dellu Dakar. Ma ne ko: "Lu tax?" Mu ne ma: "Noo fii man benn sax yéen ñemewu ma leen, ñii ñemewu ma leen." Waaw, bi mu demee Dakar dafa wax ne Moussa Ndir fa mu ne lekkul naanu lañ fa nekkee expliqué ba benn bés sama yaay boobu mu ne ma naa ñibbisi. Waaw, mën na xanteeg moom ba kii. Ñu daj lu ne nag ci dëkk bi fii nii. Waaw, daj nañ fi loo xam ne bëgguñ ko sax wax muy jàll ci internet bi. Waaw, waaye loolu yëpp sant Yàlla la rek. Ndax fi sëriñ bi jaar ba it si fii ñun duñ fa jaar. Waaye gëm nañ ne maqaama bu mu mës a yéeg ci ay jafe-jafe ci wàllu nattu ci woote ci Yàlla, ñun mënuñ yéeg ci maqaama yooyu, waaye xaal bi xam nañ ne dinañu gën a see. Waaw, moo tax amuñ ci benn jafe-jafe, ndax fu ñu mën a toll rek, buñ ko ne fii lañ toll rek, dinañ wax defee leen nii, doxee leen nii, waxee leen nii, bañ mën a génn ci yooyu. Waaw, loolu moo nekkoon début bi, mu metti woon trop nag, trop trop. Waaye ñu ngi sant Yàlla.
Jërëjëf. Ndorteel moo mel noonu. Ndorteel moom faaw mu metti, waaye ngëm-ngëm moo lay yeggal. Jërëjëf nag. Baye Demba, sa digganteeg Baye Demba, bëgg nañ nga xuusal ñu ci lu baree bari daal, Baye Demba Sy.
Sama digganteeg sama sëriñ Seydi Mawlaay Baye Demba Sy, xam naa pour ma wax ci dëgg dëgg dëgg, dana xaw a jafe loolu. Waaye ndax li tax ma ne dana jafe, koo xam ne moo la yar ci bi yar jafe, bi yar nit jafe, moo la yar boobu amoo dara, xamoo dara, mu sonn ci yow guddeeg bëccëg, te defal na ko ay junni junni nit. Mu nekk sëriñ boo xam ne li bàyyi li sëriñ Aliou Cissé seede woon ci moom ci bàyyi, loolu mën naa koo wax ci sëriñ. Danaa àbb làmmiñu sëriñ Aliou Cissé. Sëriñ Aliou Cissé biñ ñëwee ci moom laaj ko kan mooy sa sëriñ Cheikh Ibrahima Niass, daf ko gàttal mu ne bahrun laa saaxila, mu ne géej la goo xam ne amul tefes. Léegi nag xoolal géej gu amul tefes, buñ la nee sa relation sa looy wax ci moom, su boobaa doo am foo commencé, doo fa am foo jeexale. Waaye li taxoon Cheikh Ibrahima Niass wax ci Ruuxul Adab waddu murabbiyan xabiran naasiyan kaamiru irfaani imaman sadiq, jikko yooyu yëpp dafa daje ci sëriñ bi. Waaw, jikko yëpp dafa def ci sëriñ bi. Suufiyanke wax nañ ne sëriñ juróomi maratib ñoo ci am, yëpp daje na ci moom. Waaw, sama diggante ak moom nag, Yàlla moo ma nattu ci moom, may ñaan Yàlla nattu boobu mu koy dolli jamono bu nekk. Waaw, ndax ñun xamuñ kenn, moom lañ xam. Donc dañoo am faiblesse ci moom, muy mbëggeel gi nga xam ne am nañ ko ci moom, te nekkul lu ñuy tricher. Fu ñu dem nag mën nañ ko wax, mais parce que dañ koy wax ngir sant Yàlla. Waaw, mbëggeel moo ñu noot ci moom ba tax ñun xamuñ sax suñu diggante ak moom. Waaw, ñun xamuñ ko. Waaw, waaye nag moom xam na, parce que ki jur doomam def def ci moom dara umput ko ci doomam. Waaw, en tout cas côté boobu su ma sañoon soo may laaj ci moom danga may laaj point par point, mais soo ma laajee noonu rek dama koy gàttal.
Waaw. Jërëjëf Baye Moussa, jërëjëf. Waaw, gis nañ ne tamit Baye Demba fu muy tukki, lu ci ëpp fu muy tukki da ngay ànd ak moom. Ndax mën nga ñoo wax benn anecdote seen tukki yooyu, benn anecdote rek? Maanaam tukki yi ngeen doon tukki, loo xam ne nii da nga ko ci fàttaliku, Mu neex ci sa xol wala mu naqari ci sa xol? Xam naa lu ci naq lu naqari du ci am moom.
Maa ngi lay ziyaara, maa ngi lay ndokkeel ci laaj boobu. Amaa tukki yi nga xam ne laaj nga ma ko, may ànd ak sëriñ bi. Loolu sëriñ bi moo ko bëgg rek. Waaw, te taalibe da ngay mel ni jigéen buy sëy. Sharia li mu wax ci jigéen buy sëy, Alquran wax ko, joxe leen seen bopp seen borom kër yi même ci kaw gëléem. Xam nga Yàlla bu waxee, sharia bu waxee même ci kaw gëléem, wax dëgg Yàlla war na wax na la ne nu mu ko bëggee ak fu mu ko bëggee rek joxe ko noonu. Loolu mooy jikko taalibe. Taalibe soo xasee joxe sa bopp, amatoo dara ci sa bopp, amatoo lay bëgg, amatoo lay bañ, lu lim la bëggal moom sëriñ bi. Donc dama gis ne sëriñ bi borom mbooloo la, sëriñ bi tukkikat la, sëriñ bi Yàlla natoo ko muy toog ndax li Yàlla def ci moom. Xam nga ko amee dund ñëpp, dund àdduna bi yëpp soo ko amee, man loolu laa gëm. Dama gëm ne mu ngi dund boo xam ne mboolem àdduna bi yëpp mën na leen dundal ci loxo baatinam. Xoolal àddina bi, nit ñi fi ñu mën a ne ci alam bi, kenn ku nekk nga war ko jox càkkute fam, yow waroo toog. Looloo tax Cheikh Ibrahim daw toogutoon mukk, fu ne dem na fa. Alawtul bi xaara zaqirati fa inna ni alawtul qura wal mutna wa balhal jibala arrumu lidal baari li nusrati dinihi wa ubrizu li jidi jadid. Kooku nag kum doon sa sëriñ te nga topp ci ginnaawam, waroo toog. Yàlla na toog njaboot goo xam ne moom sëriñ bi Seydi Mawlaay Baye Demba fu ne ci àddina bi. Te sëriñ aussi fu sa taalibe nekk rek war nga fa dem ngir nemmeeku ko, ngir dimbalinteeg moom. Waaw, bu la woowee, bu la woowut itam, parce que loolu wareef la ci yow. Donc ma gis ne mu ngi commencé tukki di dem, te wax dëgg Yàlla wël Yàlla bu toll nii muy tukki génn Sénégal wala jóge dëkk ba dëkk, kenn àndut ak moom, loolu duhut lu jekk. Te loolu bu fekkee itam ñun suñu taalibe ñu ngi koy woote ci moom, dëgg-dëgg war nañ mën a am benn compagnon bi ak moom. Waaw, dama mës a dégg nag mu nettali ma benn taarixu saxaaba yi ci saxaaba Cheikh Tidiane. Cheikh Tidiane, dama dégg sëriñ bi dafa, Cheikh Tidiane dafa mës a génn, mu ne taalibe yi képp ku ñëw di ma laajte ne leen ko mu toog xaar ma bu ma topp. Bim génnee benn taalibeem ñëw laajte ani sëriñ bi, ñu ne ko sëriñ bi génn na waaye nee na bu ko kenn topp, mu ne man de danaa ko topp. Sëriñ bi génn war fasam, muy dox, saaba bi di dox di dox di dox di dox di dox, mooy Seydi Muhammad bun Hamad Abu Nasar, muy dox di dox di dox ba daje ba dab Cheikh Tidiane. Cheikh Tidiane geesu ko ne ko yow xanaa waxuñ la man maa wax ne bu ma génnee bu ma kenn topp? Mu ne wax nañ ma ko. Lu tax nga di ma topp? Mu ne ko dama laa topp rek ngir dama laa war a topp. Ñun loolu moo tax ñu bëgg ànd ak sëriñ bi ngir rek dañuy ànd ak moom. Waaw, ndax fu ne war na fa dem, te fu muy dem itam war nañ topp ci ginnaaw. Waaw, loolu sëriñ daf koy soxla, te ñun itam dañ ko bëgg ci moom, loolu ñun ñoo ko bëgg. Waaw, loolu Yàlla dimbali na ma ci, ma ci sant Yàlla bu baax. Dafa fekk nag moom sëriñ bi moom moo ko bëgg. Amaa nag ànd ak moom ci tukki, ma am ci lu ma neex. Tukki lépp ma neex ci tukki, mosuma ànd ak moom tukki, yaa ngi dégg, aw ma ci lu ma neex. Waaw, waaye ànd naa ak moom tukki, ma am lu ma naqari sama xol, te du benn du ñaar, bëri na. Lii mën naa ko wax, lii mënuma ko wax. Bi ma ci njëkk a marqué, bi ñu njëkk a ànd Ziguinchor,
Ziguinchor.
Benn muxaddamam bu Yàlla barkeel, Sidi Yahya, maa ngi koy nuyu ak mboolem xadara bi foofu, Yàlla yokku leen. Sëriñ bi ñu njëkkee ànd Ziguinchor, ndeysaan, waxtu woowu maa ngi yëg ne sax wérut dëgg-dëgg wér. Bi ñu ñëwee ba côté Gambie, police yi arrêté ñu, parce que foofu boo teelu dem rek, am na fooy fekk rang bi, mën nga fa fanaan.
Mën nga fa fanaan, waaw.
Bi ñu ñëwee cette place bi ñu duggoon, suñu oto bi nag am fu mu ne ca gannaaw, te sëriñ bi dafa war a dem programme war ko def. Léegi chauffeur bi mu ne ñaar rek fi sës, ñun ñi kenn ku nekk mu joxe 2000 2000 2000, ñu neexale ko, ñu jox ko kii police yi wala sëriñ bi nekk ca kanamu oto bi Dégg nga, mu nangu ne moom doomu Baay Ñas la, parce que fii dañoo respecté njabootu Cheikh Ibrahim Niass. Sëriñ bi mu ne ah, 2000 2000 de mën naa ne ñun mën nañoo joxe 2000, waaye man doomu Baay Ñas laa moom, loolu duma ko wax. Léegi mu génne 2000 2000 ñu joxe ko. Ñu dem di ko joxe. Te waxtu woowu man xam naa ne bu ñu joxee 2000 2000 itam amaana ñi mën nañu bañ a bàyyi. Mais loolu chauffeur bi wax, ma déggee ne du chauffeur bi may wax mi, ma am beneen kàddu bu ma ci dégg man. Ma xam ne moom gor la. Waaw, gor am na loo xam ne du ko wax ci boppam. Man mën naa koo wax. Ma jóg ndànk tëjji bunt bi, dab chauffeur bi, ñu dem ba foofu. Bi ñuy yegg mu dajeek waa ji, mu këmpal ko dara. Chauffeur bi ne ko ñun fii lañ jëm, lii lañ am. Ma ne ko nag dafa am benn doomu Baay Ñas bu ñu àndal. Sama papa mu ngi ci biir oto bi, mu ngi ci kanam oto bi. Mu ne ma doomu Cheikh Ibrahima Niass? Mu ne ko waaw xàqan. Mu jóg ànd ak ñun ba foofu, ñëw futti mbaxane mi, nuyu sëriñ bi, fon loxo yi, tàllal loxo ne ko ñaanal ñu. Mu ñaan ñu. Après ci la ne jéggi kii leen ngeen kii. Bag boobu bi mu ñëwee rek ci leen jéggi. Bi ñu demee, li tax ma nette loolu dem bi, bi ñu demee ba ñibbisi nag, ba gis coono bi mu daj, ñu ñëw taxaw ci bag bi, mu yàgg lool, taxawaay bi yàgg, sëriñ bi taxawaay bu yàgg kiiwu ko. Taxawaay bi yàgg lool, ma xool kii ak li muy liggéey ci diine islam, li muy liggéey ci tarixa tijaan, ak ni muy sonnee ci jaam Yàlla te Yàlla rek tax. Ndax tukki mi muy tukki, bu doon alal moo tax mu koy muy tukki, du dem.
Du dem.
Du dem, ndax tukki yi du ci am dara. Waaw, du ci am dara wax dëgg Yàlla, ndax li muy fere ci këram ci ginnaawam rek du ko am ci tukki yi muy tukki. Kon Yàlla rek mooy tax mu jóg.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, biñ demee ba ñëw ba ci bag bi, ma gis ndeysaan ni mel ci biir bag bi. Dàmba keccaxi, ku ñëw da ngay am loo koy teg, ku ñëw sa bopp nga tal, ñii di ko mbëkk fii, ñii di ko ruusi fii, te mënuma wax parce que yarew ñu noonu. Sooy ànd ak moom, soo bëggee wax nit puusal sax, daf lay wax ne déedéet. Te ñun bëgguñu maanaam muy wax lii bëgguma ko ñu koy def. Dañuy bàyyi noonu rek. Ma gis benn maire ñëw xaw ko kii dàmb keccax yooyu kii. Man nag ma ne ko sëriñ bi, mu ne ma ne ko lii war na jeex. Lii war na jeex, war nga am sa waruwaay bopp boo xam ne wax dëgg Yàlla foo bëgg a dem, dégg nga, danga fa dem ci jàmm. Mu daal di reetaan, mu wax ma ay wax, waaye la ma waxoon am na. Loolu metti woon na ma ci waxtu woowu ak ni ma doon gis ñu doon jëflante. Beneen bi, jóge nañ fii di dem Mauritanie. Biñ ñëwee ba ci àll Fuuta bi, suñu essence jeex, ñu gaare suñu oto, ñu droité oto bi toog ci àll bi parce que essence bi moo jeex. Loolu metti na ma loolu. Parce que murit saadi, murit sa diix nga ànd ak sa sëriñ mu dawal otoom ba essence am jeex, te mu leer na ne yow la waroon.
Yow la waroon.
Loolu neexul ci xol.
Neexul de.
Loolu moom jamoon na sama xol bi lool. Ak yeneen ak yeneen yoo xam ne dund nañ ko, lii mën nañ ko wax, lii mënuñ ko wax. Ndax sëriñ du loo xam ci moom rek, danga ko war a wax.
Waaw, dëgg.
Waaw, loolu daal laa amoon lu may kii ci question boobu daal.
Foofu moom leer na nañ, jërëjëf. Léegi ñun gis nañ la Ngapparu. Te sànq sa biir wax yaa ngi doon wax ne mool nga. Bi nga ñëwee fii loolu nekkaatul ci sa xel, delluwaat ci géej géej yooyu?
Waa, dellu géej nag, loolu moom masta nekkaat ci sama xel. Ndax niñ ko dindee ci man la. Man li tax ma bëgg géej, bi may ñëw di tarbiya, dama ñëw sëriñ bi dàq ma boobu à l'âge de 17 ans. Bi ma dàqee bëggumaa dem. Ma dem ñëwaat, ma ñëw ne ko tarbiya laa bëgg. Mu ne ma dama lay jox wirdu tijaan. Ma ne ko noonu, man bëgguma nekk tijaan, man taalibe Baay laa bëgg doon. Parce que man jamono boobu pour man tijaan ak ñeseen beneen kii la. Waaw, man loolu laa xamoon, loolu laa yaakaaroon ci ma nekkee xale. Mu ne ma non, mënoo nekk taalibe Cheikh Ibrahima Niass te nekk ko taalibe tijaan, dama lay jox wirdu tijaan, après ma jox la tarbiya. Ma ne ko déedéet, man tarbiya laa bëgg. Waaw, góor gi insisté, ma insisté, mu ne ma yow dangaa xam ñëw di ma laaj wala dangaa xamut bëgg ñu xamal la? Ma ne ko man damaa bëgg xam. Mu ne ma soo d'accordul loolu du ma la jox tarbiya. Après ci la ma jox wirdu tijaan, 4 fan ma ñëw mu jox ma tarbiya. Mais bi may jox tarbiya, dama ñëw mu ne ma dàll yi ku ko moom? Ma ne ko man. Mu ne ma sumil nga teg fii. Mu ñëw jël dàll yi dugal. Ma ne ko lii nag? Mu ne ma yow waroo sol dàll. Moo wax ju doy waar. Ma ne ko ah? Mu ne ma waaw. Mu ne ma ko xamul Yàlla warut sol dàll, parce que ñi xamul Yàlla duñ sol dàll. Wax jooju dégguma ko, waaye après Ma dox ba dajeeg wax ji. Waaw, ma dox ba dajeeg waa ji. Ma dox ba dajeeg wax jooju. Man tam man bëgg naa tarbiya ma teg. Boo maa ngi nekk booy Dakar boo xam ne suuf sax su ma taqee damay fomp. Ndeke loolu la gisoon ci man, mu bëgg a dindi loolu ci man. Mu ne ma yow da ngay dem géej? Ma ne ko waaw. Mu ne ma pour lan? Ma ne ko bëgg xaalis. Pour lan? Ma wax ko sama bëgg bopp, bëgg bopp, samay projet. Mu ne ma yow mënoo yegg ci Yàlla, yow mënoo tarbiya. Ma ne lu tax? Mu ne ma parce que mënoo bëgg Yàlla di bëgg leneen. Bu la Yàlla jaralee bal bal géej, bal loo bëggoon nga bëgg Yàlla. Mënoo bëgg Yàlla di bëgg xaalis. Ma ne ko banaa. Mu ne ma da ngay sangu? Ma ne ko waaw. Mu ne ma yow mënoo set, ndox bu loon moo lay setal, doo ñëw fii ci man te set da nga bëgg, baal sangu. Ma ba. Mu ne ma da ngay nelaw? Mu ne ah. Mu ne ma fekk mu la soobee tarbiya dootoo nelaw. Ma ne ko ah kay. Mu ne ma bu fekkee yaa ngi wër Yàlla nga tëdd di nelaw, Yàlla bu la rombee foo koy amee? Ba nga mu ne banaa. Ñeenti yi la ma tegal. Soobu naa tarbiya 2 mois quelques jours, laalu ma ndoxu sangu. Douche bi, douche Djiffer yooyu, dama ñëw rek dugg ci biir douche bi, ay xor la ñuy kii rek, dama ñëw rek dugg ak samay tànk. Su ma ñëwaatee war a dugg ci néeg may fanaan, ñu baare bunt bi. Waaw, nelaw dama demoon ba sama yi dañoo xaw a néewi parce que damay def xaj rek. Bu biddi bi départ, ma départ ànd ak moom, parce que man pour moom affaire bi dafay ñëw nii nii carrément nii, après ma jàkkaarloog moom. Waaw, xam nga foofu laa kii ba Yàlla dimbali ma. Ndeysaan, loolu moo ma génnee ci géej. Jour boobu ma teree loolu, keroog laa ko ba. Te demoon naa ba nekk ci capitaine gaal, dégg nga, ànd ak ay nit di leen yóbbu géej. Waaw, loolu moom ma balu géej. Bi ma ñëwaatee fii nag, ma ñëwaat ci dëkku tefes yi, maa ngi gis gaal yi, mais sama xel nekkul ci. Waaw, bu ko defee am naa ay projet nag, ngeen ñaanal ma ci Yàlla. Ay gaal yu bëri laa bëgg, ndax ci laa daan dem. Yàlla daf ma nattoo njaboot goo xam ne aussi ay mool lañ, dañuy dem géej léegi parce que ay lébu lañ. Ci yooyu yëpp, comme Yàlla nattoon na ma ci te ba tey nattu bi kiiwul, loolu mission boobu bëgg naa ko continuer ci ndaw ñi nga xam ne ñoom lay àndal.
Incha Allah. Waaw, jërëjëf Baye Moussa, Yàlla suñu borom mottali yéene ci ba mission bi nga bëgg a liggéey ci ndaw yi nga eggale ko barke Yonent bi. Léegi nag dañoo amaat yeneen ñaari question rek yuñ bëgg xuus ci tuuti, ndax gis nañ Baye Demba ni mu jegee jeunesse bi, jël jeunesse bi xiirtal leen ci boppam. Ba man mii nga xam ne taalibe murid laa, ren ci moom laa gàmmoo.
Macha Allah.
Foofu laa gàmmu jee. Gis ni muy doxalee jeunesse bi, di leen woo, di leen dajale, ku nekk ne la waxal lii sa xalaat, lii sa bëgg-bëgg. Mën nañoo xam tuuti ci Baye Demba, nga gën ñoo xuusal ci Baye Demba, nga xam ne ñun ndaw ñi bu ñu nammee dem ci yenn yi sax, buñ xoolee ci Baye Demba mën na reculer waat.
Maa ngi lay ndokkeel sëriñ bi ci laaj bi nga laaj mu jëm ci sëriñ bi. Ñun moom wax dëgg Yàlla, ñun sëriñ bi lañ wax. Waaw, ñun suñu bopp amul njëriñ, waaye ñun sëriñ bi lañ wax. Te sëriñ bi rek moo jara wax nag, ndax li fi nekk yépp moom moo ko fi def. Amaa sëriñ bi ak ndaw ñi, jeunesse bi, Baye Demba, xam nga sëriñ di nga dégg ñu ne la kii sëriñ murit la. Murit ñi lay jëflanteel au début, waaye dina dem ba toll ci moment boo xam ne dootul gis ki murit la, dootul gis tijaan la, dootul gis ki laayeen la. Baye Demba sëriñ la boo xam ne man dama dem ba gëm ne nekkatut sax ay taalib Baay, ay taalibi tijaan. Baye Demba sëriñu jeunesse la. Képp ku bëgg lu baax rek, jàpp ne lu baax lu nga li nga bëgg noonu mu ngi ci moom. Nga ñàkk dem rek mooy tee nga jot sa loolu noonu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla daf ko yónni ci ñaar. Première riwaaya bi, Yàlla daf ko wax ci Alxuraan: wa ma arsalnaaka kaafatan linnaas, dama laa yónni ci mboolem nit ñi. Kon diine islam diine nit la. Yàlla wàcc ci yonent Alxuraan, Alxuraan nit a ko jàng, nit ay julli, nit ay woor, nit ay aji màkk, mooy génne azaka. Waaye beneen riwaaya bi daf ko wax ne wa ma arsalnaaka ilaa rahmatan lil alamin. Alamin boobu bawut kenn, bawut kenn. Foofu la sëriñ bi ne. Sëriñ bi xàmmewut Yéefar ak chrétien ak jullit ak taalibe tijaan. Non, non, na nga nekk nit ku conscience. Nit koo xam ne ku conscience la. Donc nga bëgg am loo bëgg ci sa bopp, sa diggante ak sa borom, nga ñëw mu matal la ko sëkk, mu def leen nit, nit ku nite. Baye dafa waxoon dem leen jàngi pour ngeen def nit ñi ñu nekk ay nit. Bi mu déggee wax boobu dem na jàngi, am na xam-xam, pare na pour def nit ñi ñu nekk ay nit. Moo tax mission mooy ndaw ñi. Mission mooy ndaw ñi, parce que itam yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci mujj dundam ndaw ñi la dénkaane. Jigéen ñi, ndaw ñi, dem na ba wax ne bu leen gor garab guy meññ, nag bu ëmb bu leen ko rey, jigéen dénk naa leen ndaw ñi. Yonent Yàlla Muhammad, xare bi mujjee takk jihaad ak noonu Yàlla yi, Seydina Omar mu nga foon, Seydina Bakar mu nga foon, Seydina Ali mu nga foon, Seydina Usmaan mu nga foon, sahaabi yu ñu ci bëri ñu nga fa woon, waaye jiitalut kenn ci ñoom. Yonent bi sax keroog jiituwut. Xusaama la jiital, te à l'âge de 29 ans moom la jiital ci xare boobu, te xare boobu Xusaama moo ko gañee. Lu mu doon jàngale ndaw ñi, moom laa la wax sànq ci waxu baay bi, wa ubrizu li jiili jadid, damay dem ngir indil génération bi di ñëw tegtal. Bàyyi dem ba génération jeunes yi moo nekk mission am, donte mag ñi ci lañ bokk. Parce que jeunes yi soo leen amee rek am nga dëkk bi, am nga àddina bi, waaye am nga diine ji. Parce que ñoom ci boppam après ñoom ñooy dékku li fi mag ñi bàyyi woon. Moo tax sëriñ la boo xam ne sëriñu jeunes yi la, te nit ku neex a jëflanteel la, nit ku neex a jëflanteel la. Yàlla dafa def ci ay mbiram barke. Soo ko bëggee te mu nekk dëgg sax, loo sori même mosoo ko gis sax, ay tëbbeelam da nga koy jot, parce que Yàlla moo barkeel dëgg-dëgg ay mbiram. Te li mu am yu yëpp jaamu Yàlla moom moo ko may. Waaw, jaamu Yàlla ngir Yàlla rek moo ko may. Waaw, sëriñ bi borom jikko ju rafet la. Ci sëriñ bi laay gis nit koo xam ne dafay ñëw di ko nax, mu leer ko ne kii daf may nax, mu bàyyi ko mu nax ko. Wallahi azim. Sama sëriñ Seydi Ali Samb, ñu ngi koy ndokkeel bu baax. Daf ma mas a nettali benn anecdote, yenn yi maa ko dund ak sëriñ bi. Mu ne dafa mës a ànd ak tukki sëriñ bi, mu dugg ci benn oto, sëriñ bi jox 10 000 chauffeur bi. Ñu dem ba fi ñu war a wàcc, sëriñ bi xam na ne chauffeur bi wecciw ko, mais sëriñ bi 10 000 bi yëpp, chauffeur bi 10 000 bi yëpp mu ngi ko teg ci bëtam bi, mu ngi ko teg ci 10 000 sëriñ bi. Masalañ war koo wecci 8 000 francs. Oto bi dafa gaaree, sëriñ bi teg tànkam rek, waa ji teg première, deuxième rek di fërërëri. Bàyyi dem ba taxaw reetaan ba bëgg, mu ne Ali Samb kii de sama 10 000 bi lay daw nii, te moom xamul ne man maa gën a xam ne wecci mu. Xoolal loolu. Nit dafay ñëw këram fii, wax ko ay wax, wax ko ay wax, wax ko wax, wax ko ay wax ci diw laa askanu, wax a wax a wax, wax say soxla, mu leer ko ne kii wallahi azim daf koy nax, mais dafay génne mboolem li mu am mu jox ko. Loolu di jikko ju rafet. Loolu mooy jikko yonantu sallallahu alayhi wasallam. Waaw, baal ku la tooñ, kuy jéggale mooy sëriñ bi. Ñun ñëpp tooñ nañ ko, mboolem kuy taalibeem rek tooñ nga ko, waaye jéggalekat la. Ak ku dul taalibeem jéggalekat la. Waaw, beneen bi mooy may ku la xañ. Ñun mboolem lañ am moom lañ ko waroon jox, waaye mooy retourné di ñu jox ak ñeneen ñu dul ñun. Yaa ngi dégg, jokk koo xam ne daf laa dagg, bëri na ñu ko dagg, waaye bon leen moo leen jokk. Te loolu mooy jikko yonantu. Yonantu li ko Yàlla taggee loolu rek la, wa innaka la ala xuluqul azim. Yow yonantu bi sallallahu alayhi wasallam yaa gën a rafet jikko ci mboolem jikko yi. Loolu mooy jikkoy sëriñ bi. Yàlla daf ko yónni ci jeunesse bi, yónni ko ci ndaw ñi, te amul kenn ku ko bañ, xanaa ku ko xamut. Ñëpp ko bëgg. Loolu nag tawféex la. Yàlla na Yàlla fayal ñu ko. Barke Baay.
Amiin. Jërëjëf, tawféex la moom, wax dëgg Yàlla. Ñu bëggoon a suñu question bu mujj bi, xëy na temps bi fi mu toll nii xaw naa cate.
Xaw na kii.
Waaw, ñu bëgg a xam ndax Baye Demba am na bés bu muy taxawal fii Ngaparou wala?
Waaw, sëriñ bi bés yi ñuy yëngatu fi yëpp ay bésam lañ. Waaw, suñu jotaay yi ñu def yëpp moom moo ko moom. Waaye am na ci bés boo xam ne moom bésam la spécial fii ci dëkk bi fii. Muy suñu gàmmu gi nga xam ne ñu ngi ko fi def. Danaa jàllale wala message bi su ngeen ma ko mayee. 16 avril incha allahu rabbi.
Incha allah.
Gàmmu la goo xam ne moo ko sampal boppam ci ndigalam. Ci ndigal bi nga xam ne amee nañ ko ci moom. Ci dégg nga ñëw bi mu ñëw sampal ñu suñu wasifa. Yàlla dimbali ñu ci barkeem ñu am fi zaawiya. Dégg nga, Gàmmu gi nekk conférence, mu nekk mu jiitu woon ci conférence. Jour bi mu fi njëkkee def conférence ci la wax ne incha allahu rabbi gàmm conférence bi déwén gàmmu lay doon. Waaw, moom moo wax loolu, mu ne conférence bi déwén gàmmu lay doon. Waaw, tey gàmmu googu mu doon wax te yaakaar naa tey mooy sixième édition xaw ma septième édition. Dem na ba nekkatut gàmmu Ngaparou waaye gàmmu Petite Côte la léegi. Léegi àddina bi fu nekk la ñuy jógee, dégg nga, di ñëw ci dëkk bi fii nii. Loolu yëpp yaa ngi dégg ci mëdëdam ak mbaaxam, yaa ngi dégg ak taxawaayam ci ndaw ñi. Loolu yëpp ñu ngi koy sant Yàlla bu baax a baax. Dafa am Cheikh Ibrahima Niass bés bu mu fi ñëwee woon fii, te junj boobu Baye doon junj, man ci moom rek laa koy firi. Waaw, ndax Baye Niass du jóg dem ci dëkk ci nen. Waxtu mu jógee rek am na lu tax mu jóg. Ni Baye waxee ne waxtu wu tawee am na ko tax mu taw, wala am na lu tax mu taw, wala am na ñu tax mu taw. Kon ki tax ak li tax ak ñi tax bokkut. Man nag damaa gëm ne moom moo taxoon. Parce que Cheikh Ibrahima Niass caaxaan andiw ko fii. Bu mu fi ñëwee itam karaama bi mu fi def moom sëriñ bi Baye dem moo ko firi. Parce que Baye ñëw na ci dëkk bi fii, benn taalibeem bu génnoon àddina mu ñëw fii ci dëj bi. Bi mu fi ñëwee itam otom bi fii ñuy def suñ gàmmu gi fii la ko gaare woon. Benn góor gu ko mas a fekkee mas na ma wax loolu, mu ne ma déwén na ngeen fexe ba seen tànt bi ngeen yokk ko. Ma ne ko lu tax? Mu ne ma Baye Niass bi mu fi ñëwee gaare fi otom bi, bi ma xoolee fi mu oto gaare woon otom bi, genn wàllu oto bi mu ngi seen biir tànt bi, beneen bi nekku ci. Déwén nag dama bëgg ngeen muur oto bi. Déwén ba mu waxee loolu, avant déwén bi ma ko waxee sëriñ bi, sëriñ bi dafa ne yokku leen bâche. Waaw, bi ñu yokkee bâche yaakaar naa muur nañ oto bi. Baye bi mu fi ñëwee sëfëram bi mu daf ko bàyyi woon ci biir oto bi, mu ngi soloon grand mbubb, mu sumi grand mbubb bi, mu dindi kaala gi bàyyi ci oto bi, bàyyi ay maraakisam ci biir oto bi, dox tànki neen ci digg dëkk bi. Loolu lu doy waar la.
Doy waar.
Waaw, bi mu ñëwee fekk paa yi ñu ngi jàng alxuraan sañeen, dem naa ba foofu ma lijjanti taarix boobu, ñu ne ma lu wér la, fii la ñu woon. Bi mu ñëwee toog, mag yi sax xàmmewuñu ko. Soxna si daal ki borom këram génne àddina moo génn rek songu ko, rek mu songu bàyyi yéen xanaa xamu leen ne kii mooy El Hadj Ibrahima Niass bi ngeen di dégg. Mag ñi songu ko. Après ci lañ ko wax ne nag dañ doon jàng alxuraan, léegi dañoo bëgg nga ki bàyyi moo jàng jukki bi mujj, moo xat mu kaamil bi. Bàyyi ànd ak moom gunge ko ba ci digg dëkk bi, ñu ne ko nag ñun sëriñ bi dañoo bëggoon nga ñaanal ñu. Bàyyi ne leen nu ngeen bëgg, mu ne leen dañoo bëgg, mag ñi ne ko dañoo bëgg diini islam dund fii, bëgg nañ ko. Moo tax gis nga Ngaparou lu ko hôtel yi wër, lu ko résidence yi wër wër wër, bu jeudi boo ñëwee nga xam ne fii diine am na fi. Fii daara bu ne am na fi, du murit, du tijaan, du xaadir, du laayan, du sama mbokki Baay Faal yi, du waa kër Baay Gay, du taalibe Cheikh Ibrahima Niass, ñëpp a ngi fi. Même chrétiens yi sax dañ fi am seen église. Waaw, te booy xool baar yaa ngi fii ci digg dëkk bi. Waaw, kon diine am na fi, lam fi ñaanoon am na. Beneen bi mu ne leen man Baye dafa am lu ma bëgg nag fii ci dëkk bi. Dégg nga, ci la benn paa wax ne ma Baye dafa jël loxom bi, mu ne bi Baye dugalee loxom bi ci biir suuf dafa mel ni dañoo gas suuf si, foofu dafa nooy te fii dafa dëgër, dafa dugal rek loxo bi dugg. Bi loxo bi duggee ba ci biir mu tibb benn tibb bu rëy ci suuf, mu ne man nag lii laay def ndax dama fay bëgg ay taalibe. Baye jël suuf soosu dugal ci poosam mu yóbbaale ko. Waaw, buñ demee tey ba sëriñ bi ñëw Ngaparou dëkk fi tànkam def fi lim fiy def, man li ma gëm mooy la fa Baye defoon, la Baye jëloon yóbbu ko, mu leen indiwaat. Waaw, man loolu laa gëm. Bu ko defee moom ñuy defal gàmmu fii, gàmmu goo xam ne lépp ci loxoom la ne, ndax lépp ci moom lay sottee. Ñu ngi ñaan Yàlla yóbbuñu ci barkent bi salaa salaam, barke Baye yaa rabbi.
Waaw, kon ñoo ko déggandoo, gàmmu gi di doon le 16 avril incha allah. Ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Waa Wakhinane Info ñu leen di santaat bu baax, di leen gërëm. Sama caméraman Tamsir Ndiaye, Mor Ba Ndiaye, ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax. Ñu bàyyi xel le 16 avril incha allah. Bàyyi looy tàggatoo?
Maa ngi sant Yàlla bu baax ci ñëw bi ngeen ñëw fii. Wax naa sama sëriñ Tamsir Ndiaye di nit ku baax, di taalibe ci sëriñ bi, bokk ci kibaaru saxaaba yi waroon sëriñ bi ca démb, te ba tey tey la gën a nekk taalibe. Ñu ngi lay ndokkeel bu baax ak sa mbokk yu baax yi nga àndal ak ki nga xam ne moom laa seqaloon liggéey bi, sa caméraman bu macha allah. Maa ngi leen di ndokkeel bu baax a baax. Tamsir, kontaan naa ci ñëw bi. Wax naa lii moom waroo koo njëkkee ci man, am na ñoo xam ne ñoo ma ci gënoon yey, ndax man xaw ma dara ci sëriñ bi, ndax Sama sëriñ yi ma jiitu ci sëriñ bi ñoo gënoon yey ci lii. Incha Allah, te xam naa ne doo ci yem, dana continuer incha Allah.
Incha Allah.
Maa ngi ndokkeel mboolem xadara Kasiful Albas fu ñu mën a nekk, ndax ñun benn pàcc lañ ci xadara bi. Xadara bi mu ngi ci àddina bi, foo dem ci àddina bi nga fekk fa taalibeem. Foo dem ci àddina bi nag, foo dem rek nga fekk fa ndaw boo xam ne mu ngi askanoo ci xadara Kaasiful Albas an faydatul xatmiya Abul Abbas. Téere la woon boo xam ne téere Baay la boo xam ne Baay radiyallaahu anhu moo ko bind ci loxoom. Donc téere boobu moom lañ tuddee suñu xadara bi. Te Kaasiful Albas boobu mbóot moo ci ne, ndax Cheikh Ibrahim radiyallaahu anhu bi mu njëkkee génn fii 1930, dégg nga, dem aji Màkka 30 30 30, bi mu ñëwaatee, dégg nga, 37 ci la génnaat, toog na 7 ans ci réew mi, dégg nga, 7 ans bi mu génnaatee 37 ci la dem Nigéria. Bi muy dem Nigéria, téere Kaasiful Albas la yóbbu. Téere boobu, dégg nga, bëri na ponkal yoo xam ne ci biir faydu bii téere bi moo leen indi, ndax boo ko liiree rek nga gis la Sufiyanke yi njëkkee jàngale woon, la Cheikh Tidiane jàngale woon ci Jawaahirul Maani, waaye nga gis wàllu Yàlla yi jiitu yi li ñu doon jàngal yépp mu feeñ ci xutbu fardu jaam yi boobu nga xam ne ci weeram lañ nekk, muy Mawlana Cheikh Ibrahima Niass. Kon téere boobu buñ ko tuddee suñu xadara bi, maa ngi ndokkeel sëriñ bi ndax mooy jëmmi téere bi, waaye mboolem paas bu nekk ci biir téere bi rek maa ngi lay ndokkeel, te loolu mooy taalibe yi, mooy muxaddam yi. Ñu ngi ñaan Yàlla, yal na Yàlla, dégg nga, may sëriñ bi gudd fan ak wér, li mu bëgg ci njabootam Yàlla defal lu ko njortam ci barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam, barke Baye, barke Cheikh Tidiane. Ngeen ñaanal ko Yàlla bu baax, ndax gëm naa ne su guddee fan rek, dégg nga, li Cheikh Ibrahima bëggoon ci faydoom bii, dégg nga, dana am. Ndax yitteem yépp mooy tàllal faydu bi, yitteem yépp mooy tàllal faydu bi. Yal na Yàlla may ko gudd fan.
Amiin, amiin.
Barke bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu laa amoon lu may tëjee. Wa axiru daawana fa alhamdulillahi rabbil alamin.
Jërëjëf Baye Moussa, kontaan nañ trop wax dëgg Yàlla. Émission bi bëgguñu woon mu yem fii, waaye xëy na bu yoon jeexul rek wax sir lu jeex, incha Allah.
Incha Allah.
Kon ñu joxante rendez-vous le 16 incha Allah.
Incha Allah.
Ñu ngi woon fii ci Ngaparou, kër Baye Moussa. Ñu koy ñaanal fan bu gudd ànd ak wér. Xam naa ba beneen yoon incha Allah ci yeneen jataay.
Incha Allah.
Jërëjëf.
Sant Yàlla war na jaam, waaye mbëggeel barxaama bëgg naa la dootul deñ may rafal jarama. Laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.